Mbokki internet MPROD TV, nuyu nañ leen. Macky Sall ne bokkuma, Ousmane Sonko génn ca wàllaa ba ne moom dara du ko tere bokk, ndax su bokkul rek dina xëpp suuf ci cere ji. Ba tax na foofee ci diwaanu France 24 la ko waxee. Réew mi nag fu mu ne nii ñëpp a ngi waxtaanee politique. Man nar a jàkkaarloog la grande voyante Yaay Fall mi nga xam ne saa yu waxee rek nga xam ne wax na. Nee naa la fëgg sa dënn ne seetkat laa yomb na, waaye ñëpp wax la ne yaa mën ba jox la nag li nga xam ne mooy diplôme seet bi moo yombul, te moom sénégalais yi jox nañ ko nopp. Yaay Fall mi nga xam ne su waxee rek balaa moo waxiti déwén. Ay jamono waxoon na fi ne Macky Sall du bokk ci élection yi ñu jëm atum 2024. Daa mel ni mbir moom leer na ci 2 at ci ginnaaw. Tey dinañ waxtaanee tamit kan mooy utu Macky Sall ci atum 2024, maanaam cinquième président wu Sénégal. Waaye tamit dinañ wax ci seet, ndax seetkat dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci réew mi te nit ñi dañ koy caaxaanee. Ba tax na Yaay Fall dina ci indi ab leeral. Waaye dinañ wax ci café Touba bi nga xam ne Yaay Fall da ko indil ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, ndax café gi nag dafa am lum làmboo. Yaay Fall, maa ngi lay nuyu fii ci MPROD TV.
Maa ngi lay fay, sëñ bi, di la ziar bu baax, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi, comme ni ma koy waxee saa su ne, di jiital nuyoo bi suñ Muntaxa Basiru mi suñu xalifa, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gu-yaram, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, ñi nekk prison sonn, Yàlla leen Yàlla génnee ci jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñëpp, képp ku may seetaan rek ak ku munti doon, nuyu naa la, ziar naa la.
Macha Allah. Yaay Fall, wax naa ko sama njëlbéenu wax, Macky ne bokkuma. Yow nga waxoon ko ci 2 at wala 3 at ci ginnaaw, defoon révélation boobu, coow li bëri. Waaye loolu da daa mel ni alhamdulilah, Macky bokkul ci atum 2024 yi ñu jëm. Muy firnde rek ne seet mën na lu ne.
Waa, dëgg la, mais ci kaw loolu dama ñëw tontu la si, parce que barki Dembo Ndiaye yàggul damaa def émission. Ma toog, journaliste bi laaj ma, ma ne ko dangaa bëgg ma wax si dëgg wala dangaa bëgg ma wax si faro? Man nag faraluma kenn. Lu ma wax démb laay wax tey. Man Yaay Fall, Serigne Touba laa faral ak Maam Cheikh Fall. Du ñàkk na nit ki nga am koo bëgg, waaye doo ko fësal. Rawatina sama genre gi nga xam dañoo nekk si wàll bi ñu nekk. Waruñoo woon ne kii lañ bëgg. Mais dañoo nekk si réew boo xam ne dafa naqaree waxe. Lu tax mu naqaree waxe mooy dama taxaw ma wax ne man Sonko tey liñ ko def dama si wax, Macky Sall li mu def tey dama si wax. Mooy lan? Sonko jàpp benn ko jàpp nañ ko bàyyi. Macky Sall liggéey bu rafet bi mu def Sénégal nañ ko wax. Donte sax gars yi doyal nañ ci moom, bëgg mu jeexal, bëgg mu dem, lu rafet li mu fi def nañ ko wax. Loolu wàññeewul dara. Ma def émission boobu wax si ba pare, nga génn gis ñu génn naan ma Yaay Fall sa ni nga waxee dafa mel da nga faral Macky Sall. Ku nekk di ma ci woo téléphone di wax. Maanaam sénégalais bu xasee bëgg dara, moo wax ko rek si li ko arrangé, mais soo waxee dëgg mu ŋànc la. Te man doxew ma noonu. Chaque jour damaa bëgg ko wax ma tontu. Moo tax lu may wax dama koy xool te dama koy xam. Man su may wax Macky Sall ak Sonko yëpp a yem si man. Parce que kenn woowu ma si defal ma ñaar dërëm. Kenn woowu ma si téléphone, kenn defalu ma si dërëm. Waaye li ma waxoon démb laay wax tey. Fi ma si war a liggéey maa ngi koy liggéey, li ma war a def maa ngi koy def. Donte xale laa nag, mais am na mag ñoo xamante ne jox nañ ma cër, jox nañ ma respect, bàyyi nañ ma xel. Sénégalais yi nag liñ bëgg noonu lañ bëgg. Moo tax yenn ay politique, ay Macky Sall, ay Sonko yooyu, débattre yooyu dama si wàññeeku bu baax. Xam nga lan laay concentré tal ko? Mooy sama liggéey bi may xaas amal ma njariñ, loolu laay tal. Mais affaire politique dafa sensible, dafa doy waar. Moo tax ku si wax, wax si loo xam. Leneen loo si wax te xamoo ko, ëllëg yaay am sa gàcce rek. Loo si mënti wax si lu baax nag wax ko, boo si mënul wax lu baax noppil. Parce que dëkk bi fu mu toll dafa jaxasoo ba kenn xàmmeetul kenn. Moo tax looy wax rek nay loo xam, ndax àdduna dafa tëradi.
Sonko ne day bokk ci nii mbaa ci naa, te su bokkul amaana mën na xëpp suuf ci cere ji.
Ah, Sénégal cere ji ban ko xajamalee yàgg na. Xanaa tuur ñeex bi kay fu des, waaye nekkatul xajamal. Ah, nañ ko bàyyi mu bokk.
Ñu bàyyi ko mu bokk.
Ah, loolu la bëgg. Nañ ko bàyyi mu bokk.
Kon foofu leer na. Yaay Fall, maa ngi ko wax sama njëlbeenu wax, seet mën na lu ne. Nee naa la toog lekk sa yàpp wax lu la neex yomb na, ne Macky day bokk far Yàlla ñu vaar la, yow bokkoo ci ñooñu. Waaye dafa mel ni yow sa seet am nga foo ko teg te teg nga ko ci lu leer te sénégalais yi nangul nañ la. Ndekete yoo Yaay Fall seet gu baax gi, la grande voyante, yaa ko am.
Man Yàlla dogal na benn mbir. Bi ma dalee génn internet, bi ma dalee def émission léegi, barki Serigne Saliou, yàgg na. Nit mësul xool si internet bi Yaay Fall dañ koo vaar. Nit mësu koo gis de. Parce que xam nga lan moo tax? Lu may wax dama koy teg fu leer. Du ma ko teg ci ay totone, ci xam-xam laa koy teg. Su ko defee rek du ma am gàcce. Waa kay, waaw. Ay texte fit fit.
Am na sëriñ yu bari tax ñu daanu mooy dañ naan nañ wax fit, nañ waxee fit, nañ waxee xadar. Waa topp buzz, topp caméra yi dëpp la rek ngay wax loo xam ne sa fit bi sax dalut yow. Déjà loolu man bugguma ko. Man lu may wax dama koy wax ak loo xamante ni ku ko xool seetaan ko xam ne kii li muy wax lu dëggu ci yow moom la. Man yooyu nekkuma ci, wax dëgg Yàlla, yooyu nekkuma ci.
Yaay Fall, ci seet gi ñu gën a waxtaanee ci seet gi, ndax réew mi ñu nekk ñëpp dañuy bëgg a def seetlu, ndax ku nekk ci dara di nga dem ñu seetal la. Ginnaaw ci seet googu noonu ngay seetal nit ñi di ci am ay résultats yu garaaw.
Ma wax la benn affaire. Sénégal moom daj du ma ne ñëpp maa leen dàq seet, mais bari nañu ma fi dàq seet. Parce que su ma jëlee sama téléphone bi ma taal ko fii di live, duma la xam, doo ma xam, te dama lay seetalu lee live bi. TikTok bi ñëpp ma xam léegi. Bari na ay nit yu naa ma: "Yaay Fall, man musuma am TikTok, mais yow yaa tax ma nekk si TikTok bi." Barki Seydina Muhammad, su leen neexoon ma taal sama téléphone fii def direct, jël appel yi, ma seetal nit ñi en direct, ñëpp di seetaan, ñu xool ndax kii mën na wala mënul. Benn seetkat ñemew ko fee def, boo koy def di daanu. Ok.
Ginnaaw seet nga seetal benn pako, am loo gis si moom, wax ko ko, la cay topp.
La cay topp muy sarax ak ñaan. Boo bëggee ma defal la ñaan, soo bëggul nga dem seeti ki la doy mu defal la. Parce que Yaay Fall forcé wut kenn ci boppam de, te ngëm-ngëm it kenn du ko forcé. Xeeb Yaay Fall nag dafa yomb ndax xale la, jëmm ji tuuti na lool te xeebu. Mais li may wax rek, xeeb sa xal mu laq sa daay la tudd. Ok.
Ca sarax boobu noonu nga gisal nit ki saraxam, waxu ko mu nekk sarax boo xam ne dafa nekk saraxam, loolu mën na fànq lu bari.
Waaw, sarax mën na lu ne.
Waaye gisul saraxu jàmbur, wax ko sarax boo xam ne du saraxam, mën na ko yàqal.
Non, man ku ma seetal lu ma la wax rek moo nekk. Lu ma seet wax, du ma la gis, doo ma gis, xaw ma la, xaw ma la, te lu ma la seetal wax la ko. Man ni ma seet bu doon drapeau, ma ne maa ko yor fi réew mi tool, seetkat yëpp a daanu.
Ci seetkat yooyu yëpp a daanu laay bëgg a ñëw. Yàqal nañ ñu bëri ci seet gi, ndax tey da ngay gis koo xam ne saraxam mango la, nga ne ko saraxel di tax.
Ba pare da nga naan métier sëriñ moo yàqu léegi.
Waaw, jaaykatu ndox yi yàq nañ ko.
Parce que léegi da ngay gis ko wax mu ne sëriñ internet yi xamuñu dara. Moo tax man mi ci feeñ sax dama koo réccu, ndax xamal tax ma réccu ko, dañuy yàq sa liggéey. Te xale laa, damay soog a débuté, demaguma fenn. Sëriñ si maay seen caat, maa si gën a ndaw, gën see nekk xale, waaye toj naa fu ne, def lu ne, wane résultat bu ne, am si lu ne nekk. Ok.
Ca wàllum nopp, réew mi kenn ku ne naan maa ko mën, mënuma ko, waaye sama waaja da nee ma Yaay Fall de taxaw na ci taxaw goo xam ne gëw ma am ko ko ci dab.
Yaay Fall lépp lay def. Maanaam boo gisee souvent ma def émission, ñu naa ma lan ngay liggéey, lan nga mën, lan nga, dama naan leen man du ma ne lii laa man, lii laa bàyyi. Xam nga lan laa mënul? Fànk dee. Maanaam ki waaj a dee ma dem di ko fànk, loolu mënuma ko. Mais liggéey yu bari dama koy def. Xam na loolu la moo ko ëpp importance, ngay jëfloo nit ko gëm ko. Man soo ma gëmul bul ñëw, ku ma gëmul bul yegsi, parce que mën li naa joxe bopp ba pare rocc làmmiñ dafa bëri ñu koy def. Dañuy xool Yaay Fall nii rek gëm-gëm lu ko, mais du à 100% seen xol.
Xam naa li ngay wax bu baax.
Waa kay, mais maa ngi sant Yàlla nag, ndax bi ma si daree nekk ba tey nit musuma see yóbbu police. Man maay sëriñ bi nga xam nit musuma yóbbu police, nit musuma vaar, te lu ma waay wax ma tontu la, ndax lu may def lu nekk dama koy teg fu leer naññ. Waa kay.
Wàllum ubbeeku, réew mi ndaw ñi ñu ci ëpp dañoo tëju jamono ji, maal xàllaa dañu ñuy jox ay gàllaaj yoo xam ne doo xam fu muy jógee, ñu sangoo ko. Yaay Fall, tee ngaa dimbale ndaw ñi.
Ndaw ñi, xam nga lu ma leen di wax? Gàllaaj bi gën a baax ci doomu aadama, gàllaaj bi gën a foor mooy gàllaaj mooy sa waajur. Doomu aadama, fonkal sa waajur, respecté sa waajur, loolu mooy gàllaaj bi gën a foor ci doom. Avant ngay dem ci sëriñ, uto sa ñaanu waajur, na la sa papa gërëm, sa yaay gërëm la. Nga bu la sa yaay gërëmee, sa papa gërëm la, dangay yomba ñaanal. Te bu la sa papa gërëmee, sa yaay gërëm la, yoon bu la neex ngay doxee. Mais doom bu amul ñaanu waajur, dolli ci amul yar, amul teggin, xol bi lëndëm, kooku ci jafe-jafe rek lay nekk. Ñu bari ñi nga am ay problème di ko jooy fu ne, xam nga lu moo leen ko teg? Maanaam soxor ak iñaan. Sénégal gi ñu nekk mooy dëkk bi nga xam ne bëri na ci ñenn ñoo xam ne, du mën a ñëpp nag, mais am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo soxor soxor goo xamante ni seen xol yi moo gën a lëndëm këriñ. Ku jiitu nekk ci kanam dinañ xool sa lomotif, wala ñu xool lu ñaaw luñ gàkkalee sa der, wala ñu fekk sa démb ñu bëgg koo génnee, wala ñu bëgg laa toroxal. Te buñ fàtte ne jiit Yàlla moo koy def. Yàlla mooy xool ku ko neex mu jiital ko. Loolu mënoo si dara. Yow nga taxaw ne da ngay bëgg a fa xasal ko di ko yàq, loolu mënul nekk. Jàmm bi da ngay nangu dogal. Boo nekkee ci ginnaaw Li ñu wax chaque jour, oto ba sa kanam la ni korne, mais ba sa ginnaaw kenn du ko compter. Yéen ñi nga xamante ne muy man ak sama morom, yéen a siiw nekk ci kaw, Yàlla dogal ngeen nekk ay nit ñoo xam ne bàyyi nañ leen xel, bu leen déglu waxu nit ñi. Te bu kenn bañ ko la saaga, li ma doon wax chaque jour sama yaay, gisaguma ko ma saaga ndey ci internet bi de, waaye duma ko bañ. Ndax xamal te duma ko bañ, kilifa yi gën a màgg, gën a baax, Yàlla gën leen a darajaal sax la ñuy saaga. Asama laa man mi nga xam ne simple doomu aadama laa, waaye chaque jour dinaa dawale sama bopp loo xamante ni kenn du ma saaga wala nga ma yeb, parce que man jikkoy gaynde laa yar. Barke Sëriñ Bamba, kenn du ma jam naa ni. Te ku dugg samay 18 tooñ ma te tooñu ma la, wala nga tudd samay affaire débattre ci te waxuma la, waxuma la, defuma la, nga dugg samay mbir, wallaay di nga bëgg a lekk mu la, nga naan mu la. Barke Allah ji Fall, du ma tooñ kenn, waaye ku ma tooñ di nga si bëgg a génn mu la. Waa kay.
Yaa ngi koy wax sa biir wax, waajur doj la, doom nen la. Pawlish Mbaye takk jabar barki Dembo Ndiaye, waajuram bu góor génn ne Pawlish daal da leen tuutil.
Ñoom nan la yore woon Pawlish? Nga baal ma, sama yoon nekku sax, kaa jàmbur la, mais dangaa wax moo tax ma la si tontu. Gis nga, waajur bu si nekk keroog yombal xiyam, Yàlla dina la laaj ñoo sàmme woon sa njaboot. Parent bi da si am importance. Nga jur sa doom, lijjanti woo ko, faale woo ko, konte woo ko ba mu màgg tekki, nga soog a jóg na yee yaay volontaire na maay baayam ba muy metti anamu. Lu si ëpp yaay ñoo koy def. Yaay rek moo dul beddi doom, yaay rek moo dul saan doom, yaay moo dul toroxal doom. Te papay Pawlish papaam la, loolu seen vie privée la, xajuma si, xaw ma lu mu demee. Waaye lu man taaw na xam ne Pawlish dafa nekk si internet bi, ay nawleem xam ko. Boo taxawee nga wax lu ñaaw rek, dèjà yaa ngi koy yàq te yëgoo ko. Te doom nawle la, comme lu ma wax chaque jour. Te Yàlla dafa bëgg suturaal doomu aadama. Loolu su amee, waroo jël ci ay média nga ko fi wax. Woo ko téléphone ba mu ñëw nga wax ko ko. Mais li mu def, ah, xaw ma seen problème fu mu jógee, fu mu démarré de, mais man rafetlu ma ko. Te Pawlish tamit na xam ne papaam papaam la rek, mu jéggalu ko, tuubal ko.
Fall, ci wàllum nit koo xam ne dafa feebar mu paralysé, seytaane jàpp ko wala rab jàpp ko, dégg naa yaa ci kamfoori gi.
Waaw, yàgg na ay nit ñu toog ay 4 ans wala nga toog 3 ans, say mbokk di la yëkkatee 4 ans, nga ñëw fii te bu ma la doxloo par force dangay dox. Loolu amul ma dem te ñëw ak feebar boo mënti man, maanaam ay toog fii di arnaqueur nit ak may fen nit ak may bëgg a wax nit lu koy andi, man nekkuma ci yooyu. Man su ma Yàlla tàggoon, beneen métier laay def sëf sëriñ.
Mais Yàlla la teg mission.
Barki Seydina Muhammad, su ma sañoon beneen métier laay def sëf sëriñ, ndax liggéey bi moo metti. Tey ji lu may daj, ku naan affaire sëriñ dafa neex, dangay wax lu la neex wala kooku dafa fekk liggéeyul. Man damaa nekk sëriñ boo xam ne yoru may jalan doo ma kenn jàngal ma xam-xam. Yaa ngi may dégg? Am nañu fi yor tey ay milliards dul jeex, ñeew ma leen. Ndax xamal tax ñeew ma leen? Ku ci nekk am nga alal joo xam ne soo tëddee doo nelaw. Te man yaay Fall, su ma tëddee damay nelaw ba yandoor. Parce que xam lan la? Du ma xeeb sama fukk ba ma am ak sama juróom bam, ndax mais naa ko amee lu lew. Waa kay, alal boo koy am, amee ko lu lew, loolu moo am importance.
Mais ci liggéey bi, ñëpp nangul nañ la ci mbirum rab boobu noonu nga xam ne day jàpp doomi aadama yi. Ñenn ñi mu la ñuy paralysé loo, ñenn ñi muy jàpp benn si seen faar ba duñ mën a defati dara. Am na ku ne ma sax lu toll ci Sénégal, dëkk yëpp da nga fay dem di déplacé wu di faj ay doomi aadama te kenn du ko yëg.
Waaw, bëri nañu may faj nag, mais yéegaguma ci avion bi dem te bëggaguma ko tamit tukki. Réew mi laa bëgg a toog, ndaxte nee nañ bay sa wewu tànk. Bala ngaa jégge yaa ne dangay bàyyi ba fi nga nekk nga dëbb ko ba mu nooy ba ñëpp na yow ngay soog a dem. Waa day gën a, damaa bëgg mu gën a saf, gën a doole. Nee naa la fi réew mi toll, barke Serigne Sa, loolu nit mënu ci dara. Bu neexee Yàlla, réew mi fi mu toll, seetkat yëpp dañuy xaar seen caat mooy ñëw. Waaw, loolu mënul ñàkk. Waxoon naa si weeru koor gi, man leen bu koor gi jeexee, li des si at mi yëpp, Yaay Fall mooy moomee vent. Man la fi Yàlla teg, at mu nekk fi Yàlla teg, man la fi Yàlla teg, nañ ko nangu.
Te dafa mel ni ñoom kenn déggatu leen de.
En tout cas maa fi ne te du ma fi mës a jóge, parce que dama sukkandiku si lu wóor. Su neexee Yàlla, incha Allah, lu ma wax dama si jiital suñ borom. Parce que wax mu yegg sax Yàlla la neex. Lu may def muy antu Yàlla la neex, ndax Yàlla laay ñaan, Yàlla rek laa gëm, Yàlla laa yaakaar. Ok.
Xale yi jigéen ñi bëgg jëkkër toll ci di ko ñaan, waaye pour mu am yombul, waaye ñaan mën na lu ne. Dégg naa tamit loolu sa mbir la.
Xam nga la mooy problème bi? Dafa am xale jigéen yoo xam ne dañuy solew solo goo xamante ni pour ñu am jëkkër sa leen problème. Sol gu sexe gi ñuy sol. Ni leen bët xamoo tey comme fecckat yi, am na si ñenn ñoo xamante ni dañuy soloo noo xam ne taxaw si public. Àddunay nit taxaw di la xool nii, ngay taxaw di def loo xamante ni bët bu ne di la xool, làmmiñ bu nekk di la tudd. Nee naan garab sax boo sa toppee chaque jour di ko kerker, bu yàggee garab ga dee.
Moo tax nañu wattuwaat loolu. Maanaam yenn solin yi ak dem si yenn public yi di def noo xamante ni daal kéemaan la. Nañ koy moytu.
Ndax mun na fànq lu bëri.
Waaw, jànk yi bëgg jëkkër moom ku ci ñu si ëpp boog faaw ñu sangat leen wàllum àndandoo. Waaw, parce que rab yi ñoo leen dugg. Xale yi jigéen yu bari tey ay rab lañu àndal.
Ci rab boobu noonu laa bëgg ñu waxtaan. Da ngay gis ay xale yu jigéen yoo xam ne tey suba seen kanam day normal, nga xëy suba gis kanam gi changé.
Bari na ba ci man mii. Barki Dembo Njaay laay def live sama TikTok. Ñu naa ma dangay màndi.
Te xamuñu.
Barki Serigne Saliou. Te xamuñu li ma àndal moo diis. Tey damay mel ni suba ma mel na le. Ndax yoruma yëfu xale, yëfu mag laa yor. Man nee naa man ak koo mënti doon nga may seetaan ak koo mënti doon. Barke maam Cheikh Rafal, boo weddee yaay Fall mën na wala mënul, fekk ko caari azur gi mu dëkk. Nga ñëw toog nga wane li nga man yow, man ma wan la li ma man. Te bu la neexee ma defal la ko live en direct, ñëpp di seetaan.
Lépp rek ngir war ne li ngay def la ko mën.
Waaw, bañ ko ñuy perturbé tax, mais kon ma def live laa la wax, seetal nit ñi, àdduna bi yëpp di ma seetaan, ñëpp di ma diglu.
Seet gi moom dañ la cee nangul.
Ñaan gi tamit dama see mën.
Allah akbar.
Ci lépp laa ay. Du man loo xamante ni danga kaa doonu la. Ban xale nga mas a gis ku toll ni man di ñaan di seet? Amul. Man xale bu ndaw laa.
Te li nga ciy def danga ko ànd ak ci set.
Man nee naa la chaque jour man dama koy wax encore une fois, dafay bëri ñoo xam ne danaa ma yaay Faal bàyyil seet, ma indi la Europe, xale nga. Dangaa jongo ma, dama laa bëgg nangam nangam. Man leen nekkuma si yooyu.
Mission nga am, xamuñu.
Waa kay, ma ne ko leen nekkuma si. Ma ne ko su fekkoonte ni man Yàlla dogalu ma nekk sëriñ di ñaan, damay def ni xale yi def, damay sañseloo rafet. Lu ñuy def maa leen ko dàq aller retour. Mais xoola, nekkuma ci yooyu sax.
Sa mission daal nga nekk.
Waaw, missionnaire la. Yàlla moo ma yebal si àdduna, ma war a dimbali jaami Yàlla yi. Surtout nag leen mooy sam optéma, lu may def, lu ma mën a seet, lu ma mën a ñaan, barki si Ibra Fall Lamp, taluma sama jëmm jii de. Man dama koy jël def ko ci jaamu Yàlla yi.
Loolu leer na, social moom.
Man lu ma am si jaamu Yàlla yi lay delluwaat. Li may def, nit ëpp na ma alal 10 yoon te defu ko.
Say nit moom seede nañu.
Bi si topp mooy sama baay bi ma jur ak sama yaay bi ma jur, lu ma liggéey ci ñoom la jëm. Tey su ma amee 10 000 francs, dinaa yëkkati 5000 jox suñ kër te 5000 ba. Man nii laay liggéeyee. Sama yaay ak sama pap moo may tax di liggéey. Te barke alxuraanu karim dan naan yaay Fall boo doon def émission bu ma sañoon danga may woo ma seedeel la. Barke Seydina Muhammad, jigéen laa, may jigéen bu man góor laa. Faalewu ma benn góor, ñaq jariñu laa xam. Teral sama yaay, teral sama pap. Bu dee teral sa ndey ak sa baay mooy tax doom jëm ci kaw, man du ma tiit, du ma ragal. Ndax dama teral sama yaay, teral sama papa, ñu gërëm ma, gërëmati ma, ma siggil leen seen digg nawle. Doom bi ñu jur réccew ñu ko. Parce que ko xam boppam la. Barki Serigne Saliou, du ma def nag di wax naa lii laa def, mais loolu rek laa mën a joxe si message. Dama bëgg rek gars yi gën a góorgóorlu seen waajur yi. Ñaanu waajur nee nañ si la doom yi di rawantee. Waaw kay, ku bëgg dara dangay def dara.
Dëgg la de, loolu de leer na. Waaye ci wàllu ñaan gi, yaay Fall, nga nekk seetkat, mën ñaan yombul ci réew mi, waaye nga ñëw nag indil sénégalais yi ab café goo xam ne café yaay Fall la. Café gi da waa ji nee na ma café gi daa am lu ca rax. Alaaji may doon de bam naanee café gi nee na ma Paco dama naan café gi rek bunt yi ubbeeku.
Café gaa ngi nii, gis nga café gii.
Xoolal café gi, yëkkatil ma ko.
Café gii nii, soo gisee ma defar ko, bëgg xale yi liggéey moo tax te Yàlla tax.
waaw, Entrepreneuriat.
Barke maam Cheikh Fall, ay nit a ngi jóge seen kër bëgg fukk juróom di leen të. Bu ñëwee tey ma yëkkati sama benn 200 000 def ko ci café gii nii, ma jox ko ay nit ñu dem di ko jaay, di ci am chaque jour seen bénéfice, luñ ci am xeebuñu ko. Man li jaayu ma ko, ay nit a koy defar ba mu baax. Sama café la nag, ndax sama logo moo si nekk, café Yaay Fall la grande vaillante. Sama café la, maa ko moom. Mais ku si bëgg a liggéey dama naa la liggéey ko. Te ba pare ma andi café goo xamante ni yombul, café gu rafet, gu am classe, gu set wecc, surtout set bi. Dama jox ay nit ñu koy tànn ba mu set, parce que doomu aadama luy dugg ci biiram dafa war a sell. Sama café gi yombul ci mim réew, parce que xam nga lan moo tax dañ koy def ci anam bu sell. Dañuy toog tànn ko ba mu set, sebet ko ba mu set, yóbbu ko ci machine bu set, def ko ci emballage yu rafet.
Café gi de wane na ko.
Barke maam Cheikh Fall, café gi raxul dara nag.
Café gi ci boppam.
Léegi bii ñaata lay jar moom bii?
Café gi.
Comme bii.
Bii nii 5000 francs. Am na yeneen yoo xamante ni day jar 2500, am na sax yu 500.
Ok, mooy 500 grammes yi.
Yow lii
Am na yu ndaw, am na yu ndaw, am na yu mag.
Yow li nga koy jaay yomb na de, xam yow utoo ci bénéfice de.
De utuma si bénéfice, pour xale yi liggéey laa si ut.
Di jar 2000 nga koy jaayee 1000.
Waaw, dama bëgg xale yi liggéey.
Ndeysaan.
Dama bëgg xale, waaw, Ñi ma si woo nag bari na pour bëgg a liggéey si café. Xam nga dëkk bi dafa metti, liggéey amul, xaalis amul, ma créé lii pour xale yi. Te café gi nag ku si naan danga see naanal, te ay mbóoti doy waarañ si. Kii ku koy naan di wér.
Man naan naa ko léegi.
Waaw, baax na kii.
Waaye Alaaji mi nee na ma Paco lii lan la?
Lii lu muy def si doomu aadama, parce que yaay fa alu Cheikh Fall.
Day am secret.
Sam papa daf maa woo ba ma ñëw, barke Seydina Mohamed, mu ne ma sa café gi yàlla na doon ay entreprise yu mag.
Macha Allah.
Ñu la siy dégg fu ne, ndaxte yow mu naa mu ne ma seddal nga sama xol bi, bul tiit, bul ragal. Man moom bu fekkee ñaanu waajur mooy tax doom di def lu ko neex, parce que Serigne Bamba nu ma neex laay doxee. Te nag sant Yàlla, ndax Yàlla nu ma bindee dama cee sant lool. Te dana leen ko gërëmul Yàlla doo nit. Yàlla man dama saa su ma xëyee dama koy sant, ndax bind na ma comme nu may bindee samay moroomu nawle, te bu ko neexoon def ma neneen. Ma doon nit koo xamante ni ko xam sama bopp nag, ko man li may def. Café Touba gu baax maa ko ma maa si mën, waaye seet gu leer, ñaan muy faj di wóor, maa si mën. Gaa yëpp a ma nangul. Tey day dara day am tey suba ma wax ko. Gis nga tey jii nii kii nekk président, cinquième président. Billaahi wallaahi wal taala, man xam naa ko, man yaay Fall. Te ki ma wax ne moo koy doon, nit du ko dindi, du sëriñu koy dindi, du kenn ku du Yàlla subhaanahu wa taala. Mais tey soo ko waxoon réew mi yëngu.
Nëbbu ko de, nëbbu ko de.
Dama koy wax, duma ko wax.
Man de wax na ma ko ci suuf waaye.
Duma ko wax.
Mosal ñu ko yaay Fall.
Duma ko wax.
Mosal ñu cinquième président bi.
Lu tax ma koy wax?
Ñi naan waaju gàtt ji, ñi naan waaju xees ja.
Na ku nekk wax la, en tout cas daal gémmañ dinañ ko def nii.
Déet, yuuxu dina jóge fi nga foogee.
Ah, kon ko foogul la am. Yàlla dafa yéeme de.
Réew mi dina yëngatu.
Yàlla chaque jour mu jàngal nit ñi àdduna. Yàlla rek moo fi nekk.
Dëgg la.
Te fii ku bëgg lu baax faaw nga sonn.
Waaw, ku sonn jëriñu.
Ousmane Sonko nag, maanaam lu ma koy wax mooy, maanaam natt bi ko dal, na xam ne fii ku fi am lu baax, Yàlla teg na la natt ba pare nga soog ko am. Natt moom mënul ñàkk si jaam bi. Xëy na ëllëg ëllëgam mun naa baax ëllëg tax Yàlla teg ko natt yi. Te wax dëgg Yàlla, natt moom Yàlla jaam bi mu gën a bëgg lay xool di ko ko teg. Wax dëgg Yàlla nag, man moom loolu rek laa am si lu ma koy wax, naka de jël rek def ko di ko def cant ak suñ boroom, ndaxte nit ñi bari nañ fi, àdduna bi kenn xamul fi ne si ay personnes. Te xale yi bu ñu dawee topp ko di sonn di wax di rayante, loolu na ko sante Yàlla. Di ñaan na Yàlla na fi yam ci barke maam Cheikh Fall. Chaque jour nag maa ngi koy encore une fois, loo xam ne day taalum réew moom nañ ko teg ci suuf sax. Sénégal moom réewu jàmm la. Moo ngi noonu.
Kàddu gu mujj gi yaay Fall.
Kàddu gu mujj, xale yi nañ amaat yar, lu ma waxoon sama émission bee rek. Xale yi nañ amaat yar, amaat teggin. Ñi leen mag ñu jox leen cëru mag, ñi leen feete yaay ñu jox leen cëru yaay, ñi leen feete papa ñu jox leen cëru papa. Gis ka ndaw bu yaroo lu mu yor moo ko moom, mais bu yaree di ko lu mu yor moomu ko. Te yar moo am solo. Ñun nag Sénégal léegi internet bi yàq suñ ndaw ñi. Xale yi léegi kenn amatul worma, kenn amatul teggin, ñëpp a ñàkk kersa. Ñu si néew, ñu si am kersa ñu néew lañ. Wax ju virgule, wax ju jabaata, wax ju kii, nga yaakaar ne looloo yorum réew. Non, loolu du àdduna. Yar ak teggin moo am solo, akuk taalube. Ma loolu laa leen di digale, parce que Yàlla bind na ci jaamam ñi ñoo xamante ni ñoo gën a garaaw sax gaynde.
Sax te nëbbu toog.
Waaw, na pat. Te xam nga sénégalais lu mu man, comme par exemple Yaay Fall la ñu toog ci internet bi chaque jour di wax, duñ lijjanti Yaay Fall. Bu Yaay Fall xëyoon dee, ñu dagg ay vidéo am di dugal naan tey ak doonoon jàmbaar. Pourtant nit ñi dañ ko bàyyiwul woon xel de. Xam nga kañ lan lay bàyyi xel? Bu la suulee.
Loolu jikko Sénégal.
Nañuy nangul jàmbaar yi fi nekk balaa ñoo dee, loolu moom importance.
Am na càggatu kaaraange de, balaa nga ko tëjee loolu de.
Kaaraange.
Càggatu kaaraange bu doy waar.
Waay yaay Fall, aar ñu, aar ñu.
Laaj ko loolu, laaj.
Kaaraange gi yaay Fall dafay baax nga wax ko. Yaay Fall, looy dawee cangatu kaaraange gi nii? Waaye wax ñu si kaaraange.
Non, lépp a ngi fi. Barki maam Cheikh Fall, lépp a ngi fi. Gaa yi jaaxle yëpp si man lañ daw ak ñëw. Gaa yi jaaxle yëpp si man lañ mujjee si. Barki Serigne Saliou.
Mais kaaraange gi moom faaw ñu ubbi ko, génnee ko, jox ko gaa yi.
Non, kaaraange gi mu ngi fi. Ay yu doy waar, ay yoo xamante ni su ma la ko defalee ku la laal yàqu.
Yow lay wax ni yow.
Boo ko laaloon ci këyit xam.
Loolu moom duma wax fi ma koy defee, mais am naa loo xam ne ku la laal dina mel ni néew ba tëdd sa armeel ba.
Fi réew mi toll.
Waaw.
Jot na gaa yi laal ko.
Ah, li fi nekk bëri na, mais du ma wax. Sagam Sénégal léegi soo waxee njël sa wax dagg ko la leen sa intérêt dugal la wax la lu la neex. Booy wax da ngay wax loo xam rek.
Macha Allah.
Ok, loolu laay waxee.
Macha Allah.
Dañ xamaat na yeneen surprise a ngi ñëwaat nag yu bëri yu may gis.
Ay atum 2024 bii.
Émission bi di ñëw Njaareem ca xamb ya la ñuy ànd ak moom. Laaj ko loolu.
Pourtant nag gént naa la gis la fa mbiri.
Eh, xaaral, yow ñu bëgg a dem Njaareem ànd ak yow, tourné ak yow, nga ne gént nga sama patron.
Barke alxuraan, gént naa ko dem si guddi, barke maam Cheikh Fall.
Sama patron, yéen ñaan ñi mbaa du ngeen ay jinne?
Ay jinne moom jinne la, parce que borom jinne yi lay seeti ji.
Mais Njaareem moom dañuy dem won Sénégalais yi lu yéeme.
Eh waay, waaw, Médoune kañ lay def spectacle sëriñ si?
Ah.
Marius Ndiaye lay doon.
Combat boobu kañ nga koy tëgg?
Marius Ndiaye lay
Wala Ablaye Wade lañ koy yóbbu sax.
Nañ dem Ablaye Wade ba.
Ah.
Waaw, pare naa man.
Kon nañ ko waajal.
Loolu faaw ñu waajal parce que spectacle bu neex lay doon loolu.
Jaay ticket yi.
Waaw.
Yaay, bu boobaa ngay gis ñoo xam ne xamuñ dara. Yaay Fall, balaa ñëw tëj sa bés bu rëy bi nga xam ne Mouhamed Niang dalay dalal njukkal foofe ca Grand Théâtre, Mouhamed Niang bu Serigne Saliou jël bés tuddee ko Yaay Fall mi nga xam ne mooy borom seet gu leer gi.
Waa, loolu dafa leer. Xam nga mënoon na maa xeeb rek, mais def ko. Ku ma yëg ma yëg la, ku ma faale ma faale la. Man fulla boobu mi ngi si man. Mouhamed na nekk nit ku baax, ku ma yëg tamit, am bésam tudde ma ko Grand Théâtre la 14 incha Allah. Maa ngi si woon ak ñëpp, bàyyiwuma kenn, duma lim ndax su ma limee damay juum. Muy seetkat beeg muy ñëpp nag, sama mbokk sëriñ sax dama leen si woo. Maa ngi si woo sama xarit yi, sama doom nday, sama mbokk yi, sama fans yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg Yaay Fall, parce que nag li ñuy wax saa su ne, foo fekk ñu la bañ, ñu la bëgg nga fa. Waaye yéen ñu bëgg Yaay Fall, di safoo Yaay Fall, di ko tiitaroo, Grand Théâtre incha Allah le 14, moo xam ne ñaaman la dara jaale bis boobu, ma fas yéene faa dem nag. Damaa mën bés nag, na ko xale yëpp waajal. Xale yi nañ ko waa le 14. Waa Njaareem dañ ñëw, waa Kaolack dañuy ñëw, waa Touba dañuy ñëw, ñëpp dañ ñëw. Man nag su ma xew la, Yàlla dogal na ñëppay boobu jóg.
Ndax sa bés bi.
Kon nag woo naa si ñëpp, jëlaat bés bi tuddeewaat ko ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax soxna Ayda bu Cheikh Béthio Samba, xaritu Samba. Saa yi su ma dugalee ay set yi atumaan daf naa ma dangaa nduroog soxna Ayda. Ma ne ko loole du man, xëy na Yàlla suñ borom la. Ñu sopp ma lool nag, chaque jour ñu naa ma bëgg nan nga ñëw Mbuur, mais nee naa leen daa jotagul, xëy na lu jot yomb. Waaw, di ko ñaanal Yàlla moom tamit fan bu gudd ak wér. Di ko ñaanal tamit wujjam yooyu mu nekkal déggal ko lool, wujju la déggal yombul. Ah, àdduna moom jàmm rek si la lépp xaj, ndax ñeneen jàmm mooy jaamu Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Di ñaan Yàlla sama xale yi ma nekk sama kër gi, Yàlla bàyyi ma ak ñoom si jàmm. Yàlla musal ñu si cat ak làmmiñ ak seytaane, parce que am na ñoo xam te ni moom defetu Yaay Fall rek la ñuy xaar. Chaque jour ñu ngi xaar possible. Nee naa la paaka bi lay rey sa waay moo koy daas jox ko sa noonu, te ñi nga bokkal sax ñoo lay gën a contour ni jàmbur ñi. Àdduna ñi nga bokkal ñoo lay gën a contour. Waaye man mii barigo ti mbattal laa, puus mu dem, ñax a puus mu dem. Te nee naa leen sama yaay damaa ñaanal, sama papa ñaanal ma, aw ma lu may tiit sama àdduna. Ku ma bañ sa affaire la, ku ma bañ loolu ca mbaxal la.
Acca mbokk internetu MPROD TV, mi ngi noonu. Yaay Fall nag yedd na ñun ndaw ñi ci lu am solo, ndax ndaw moo mën a yedd moroomu ndawam. Nañu ormal suñu kilifa yi, jox cër suñu waajur yi, ndax waajur doj la, doom nen la, waaye tamit respectante suñu biir. Café gi nag bokkut ak café yi ñuy jaay ci mbedd mi. Boo xoolee café gi rafet na ca emballage ba, waaye café gi nuru na borom, set na, neex na. Man mi ko mos xam naa ne café gi am na aslëf ga ca nekk. Waaye wàllum ñaan suñu borom may na ko ca seet, wax na ko tamit, waaye wax na réew mi cinquième président wu Sénégal atum 2024 fan lay jógee, maanaam yuuxu dina jóge fi ñu ko foogeewul. Ba tax na nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax saa yu waxee rek réew mi yëngatu. Numéro yaa ngi noonu di daw ci écran bi. Su ko defee rek ñu ngi leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci MPROD TV. Jërë ngeen jëf.